Ñu waxtaanee àqu ñaari woy dencante, Imam Diop. Defee ñu xerawlu ko, ñu jéem a nafar bind boobu ndax bind bu am solo la. Dana concerné ki ci nekk ak ki ci nekkagul. Àq yi boroom kër ameel soxnaam ak àq yi soxna ameel boroom këram, loolu lan nu waxoon ne bu nu ñëwee nañ ci fàttalante, muy xuquuqu zawjayn. Xam ngeen ne société bu tabaxu ci dencante diggante góor ak jigéen la tabaxu. Booy tabax nag, fondement bi bu dëgëree la ngay tabax mën na yàgg, mën na am mujj, waaye bu fondement bi baaxul la ngay tabax du yàgg, du am mujj. Te bokk na ci liy dëgëral loolu di sëy mooy ku nekk ci ñaar ñi xam li ko war. Du lu ñuy làmbatu, waaye ku ne looy xam la def ko, kër gi mën a stable. Bu kër gi stable mooy jur dëkk bi, société bi stable. Thème bi indi nañ ko ci jamonoom, jamono yi nga xam ne tey kër yu bari yëngatu na, ñaari way dencante yu bari jubootunu, sëy yi amoon bakkan guddoon fan, tey amatul bakkan, guddatul fan. Maye nañ ko daaw, tas na ren, léegi moo xew. Ana diw ak sëyam ba tas na bu yàgg, léegi loolu ngay dégg. Waaw, lu tax mu gaaw a tas? Ndax takk yee dëgërut, wala li nu takkee dëgërut, wala ñi takk mënta takk? Lu tax sunu yaay yi, sunu maam yi dañ daan sëy ba ku ne ci ñoom ñaar suul sa morom, tey nun mënatuñoo am sëy bu am 4 ans? Lu xew? Soo laajee góor ñi ñu ne la jigéen ñi la, ñoo sëyatut. Nga laaj jigéen ñi ñu ne la góor ñi la, góor ñi la, ñoo yoratut. Mu mel ne ñaar ñu toggoo jiit la kenn te kenn nangu la féeteeg fett gi. Bu nu koy jiiñante nag du ñu am solution. Ku ne day jàppale jàpp ne am na lu la war, loo war a def, sa moroom am lu ko war, lu mu war a def. Ku ne ci yéen ñaar bu defee li ko war, coow li du bari. Waaye bu góor ñi toogee fële naan jigéen ñee sëyatut ni sun yaaya doon sëye, jigéen ña toog fële naan góor ñee yoratut na sun bàyyee daan yore, du sotti. Ku ne dafay dugg ruq mën a kan ci ñaar ñi, ku ne posé question boppam, waxtaan ak sa ngegenaay, ngegenaay bi nga xam ne nii amul gémmiñ, waaye yow mi boromi nopp da nga ko dégg muy wax te du ci gémmiñ lay waxe. Nga jël engagement, xam ne sëy du yëfu bakkan, mais yëfu pas-pas la. Bu la ci bakkan dugalee, bakkan moo la ciy génnee, mais bu la ci pas-pas dugalee, bakkan du la ci génne. May poser question balaa ñoo dugg ci waxtaan wi. Sëy lan la? Sëy, ah, d'accord ngeen ci loolu? Mu ne sëy jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla ndax dana neex? Jaamu Yàlla dana neex? Weeru koor gi ne jaamu Yàlla la, neex na. Koor gi neex na kaw la gam de. Koor lan la? Koor jaamu Yàlla la, ndax neex na? Lu tax ñu ne sëy jaamu Yàlla la day neex? Bu dee bakkan la mën nañ nangu dana neex, Mais ñoo ne sëy jaamu Yàlla la, koor jaamu. Kan moo aji Màkka fii ci yéen? Ñi aji Màkka nañu kenn rek. Dama bëgg def li ñuy tuddee tamit pour ñu dugg ci waxtaan bi, pour ñu attirer attention ci li ñu bëgg a waxtaanee solo si moom. Ku aji woon Màkka fii? Demoon nga Màkka? Demoon nga? Ndax Màkka neex na? Dañ ne Màkka ak métti ñoo bokk seen miim googu, Màkka métti. Neex na ci pas-pasu dem fa en tant que jullit, waaye boo demee coono yaram da nga ko yëg, waaye da nga koy muñee lan mooy jaamu Yàlla la, du bakkan. Waaw, lu tax nga nangoo dem Màkka muñ coono ya, te ci biir sëy nanguwoo muñ benke ñenke yi, te ne jaamu Yàlla la, ni Màkka nekkee dem Màkka doonee jaamu Yàlla. Da ngay dem Médine mu sedd guy neex, ngay dem hôtel ya lekk naan, dem jàkka yenent ba julli dellu si naan ah lii de moom tabaarkal la. Nga xëy rek ñu ne bus yaa ngi taxaw acca Màkkaango. Ba ngay yegg Màkka la coono yi tàmbali, da ngay dem toog ci hôtel ba pour ñu dugal la sa chambre, mën nga fa def 4 waxtu fa ngay tëdd ca fauteuil ya di nelaw. Coono ya tàmbali na, xaat tumuranke gi tàmbali. Nga dem tëdd tuuti ñu ne aywa jug leen, dañuy dem nuyu ji Kaaba ga. Sa coono boobu ngay déparé dem nuyu ji Kaaba ga, ñu ne acca dañuy continuer, ñuy def tamatu, ñuy def nangam, dox Safa ak Marwa, wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon, dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, tànk yaa ngay tàmbalee métti, ànd ak nelaw yu doyut, méttitu Màkka tàmbali. Sa fan ya ca Màkka jóge fa, sa fan ya ca mun na sa sànni ji jamra dellu si, ay kilomètres mën nga dox 10 kilomètres ak nangam biir Màkka. Da nga gis ku dox ba tànk yi néew yi, kuy dem yóbbaale foroxe ak yu ni mel. Waaw, léegi lan moo tax jullit bi defi loolu fa Màkka, nangu ko, te bu fa jógee coonam, bu déwénee buñ ko joxaatee paas mën a jox ma ma dem? Mooy la mu cay jëlee ci Yàlla, lu mu ko cay fayee ci ngërmandeem, mooy tax muy muñ coono boobu noonu li ngir fas yéene koo jànkonte. Waa léegi yow nga ne bu koor jotee métti na danaa woor, su Màkka jotee métti na danaa dem Màkka, yeewu fajar jamonoy sedd, laal ndox mu sedd, dox dem ci jàkka ji yombul, dagg say nelaw bi nelaw neexee, dem jël ndox mu sedd mi jàppoo, ngelaw lu sedd li upp la, nga utali jàkka ja. Loolu neex na am neexul? Métti na. Waaye lan moo tax nga koy muñ? Jaamu Yàlla. Alal ak ni mu fooree ci xol ak ni ko doomu aadama bëggee, sunu borom xëy ne la alal ji génne ko, yow mi ko liggéeyoon nga dem jox ko ku ko liggéeyut, neexul ci bakkan, waaye danga koy nangoo def ngir lan? Kay jaamu Yàlla la. Xam nga ne kuy topp bànneexu bakkanam mënul respecté julli waxtuy juróom, mais yow tisbaar bu jotee nga bàyyi la nga doon def jàppi julli, tàkkusaan bu jotee nga ba nga la nga doon def jàppi julli, timis, gee, yooyu ngay muñ ci ràkka yi su jóot si gi. La góor gën a julli ku ko santaane woon ku dul Yàlla, borom kër bu koy defit di ko nëbbu, ndax Yàlla doo nga mën a santaane jëf joo xam ne da ngay reer ba suur, toog sa biiri njaboot sëgg wan leen ginnaaw te mu jekk lool. Ku dul Yàlla bu santaane woon sujjóot boo koy def doo ko defee sa biiri njaboot. Dégg ngeen sujjóot ku dul Yàlla bu ko santaane woon du rafet, waaye Yàlla doo nga koy santaane, borom kër taxaw, soxna yi nekk ci ginnaaw, doom yi nekk ci ginnaaw, mu wan leen ginnaaw te lépp rafet. Waaw, bu ko Yàlla santaane ñu koy def di ko muñ te mu metti ci bakkan. Waaw, léegi sëy ñu ne dafa war a neex, lépp dafa war a neex. Ngay gis ci théâtre yi, di gis ci, di déglu ci émission yi, ñu lay influencer ci baatu sëyu jamonoy maam yooyu dafa xew yi. Loolu ngay dégg ñu koy wax, sëyu jamonoy maam yooyu dafa xew yi, sëyu esclave yooyu dafa xew yi. Te sëy yi li ñuy tuddee sëyu esclave mooy dégg ndigal, muñ ay coono, Nangoo ëmb imbi, nangoo yar toppatoo ba doom xëy màgg noppal la, ñu ne loolu kenn waratu koo xaar ndax dafa yàgg. Da nga war a tàmbali rek mu nooy neex, amul coono, zéro stress. Loolu am na fenn. Loo muñul bànneex ba du la fa fekk. Góor ga ne sëy dafa mel ne butéelu lem bu ñu duy ba muy bëgg a fees, ñu feccalee ko kaani. Dem ba ca cat la fa ñuy bëgg a tëjee, ñu def fa lem ci kaw. Maanaam lem lañ duy, waa dañu duy lem ba mu digg, ñu jël kaani sotti ba muy bëgg a fees, ñu feccale waat ko lem. Mu ne sëy loolu la. Soo ubbee ci li ngay yem mooy ci lem gi. Tubaab sax lune de miel la koy tuddee. Weeru lem. Lu tax tuddee ko weeru kaani? Lune de miel, mais tubaab waxu la après lune de miel c'est quoi? Lune de miel la la wax, waxu la année des miel, mais lune de miel, weeru lem yi. Léegi année yi ci topp année lan la? Ok, moo tax góor gi ne boo ubbee da ngay yem ci lem gi, nga dox tuuti daj kaani gi. Mu ne boo mënta muñ nag kaani gi, doo yeggaat ci lem gi. Suuf gi yëpp nag lem la. Mooy bi ngay départ, Yàlla boole laa kim la booleel, wax ju neex, loo laajte ñu jox la weccet, ñu ne la gardeel, garde la monnaie. Gars yi bu ñuy labat ak buñ takkee bees, lu ñu joxe ne garde la monnaie, garaawul ko wax, gardeel weccet bi. Kiy labat maye 10 000 francs wala joxe 10 000, ñu jënd boisson 2000, ñëw di la delloo 8000, nga ne ko garde la monnaie. 8000 nga maye tey. Ndaw si sëy si après un an nga jox ko 1000 francs, mu dem jënd 200, nga ne ko indi sama weccet 800. Ku doon maye 8000 war a mën a maye 800. Yow ndaw si yaay jàng sóoratu delloo weccet laataa ngay sëy. Xam ne waa ji bi mu lay naan garde la monnaie du dëgg, gëmu ko. Yow la bëggoon jot rek. Ba mu la jotee nag nga xam ne réalité bi bokkul ak lële nga xam ne théâtre la woon. Léegi nag fanu weeru kaan yi moo ànd ak loolu, moo ànd ak wax ju dëgër ja ka daan wax wax ju neex, léegi mooy wax wax ju dëgër. Góor ñi léeg-léeg li leen di jigéen ñi di waxal dëgg la, nun fa noo sikk, noo sikk. Gisoo fi kenn kuy labati naqari deret, waaye ku ci takk naqari deret. Amul kenn kuy labati di wax wax ju dëgër. Ndaw si bu naqaree deret sax yow yaay neex deret. Ndaw si sëy si yow nga naqari deret, lu xew? Mais yow ko jigéen gi yaay comprendre góor googu noonu, xam ne li kii nga bañ ko ci moom mooy la kee, li ngay daw ci kii mooy après la nekk ca kee. Balaa ngaa dem nag war nañ la defal formation ne la kii ñëw di la ut si jikkoy ji jikkoy kuy ut la, waaye du jikkoy kuy yor. Am na ci nag exception ñoo xam ne nañu mel ba ñuy wut, bu nu amee tamit noonu la nu mel, mais bariwul. Léegi nag ci biir année yooyu noonu la benke ñenke yi di am. Yow ko góor ki, jigéen ji nga demoon di ko labati, mu lay may ndox di sukk di wax ndànk, boo ko joxee weccet xaalis mu delloo si la weccet. Léegi bu ngeen sëy sëy loolu nag dafay soppeeku. Ki daan delloo weccet laataa nga ko koy laaj day téye weccet léegi ba nga laaj ko ko. Yow yaay comprendre réalité boobu noonu la nga seere ko. Ka neexoon deret buñ doxalee weer yaramam tàng dootul neexati deret. Yow yaay comprendre réalité boobu noonu la xam ne li tax mu naqari deret participer nga ci. Ba yaramam di sedd, waxam dafa seddoon, xolam sedd. Waaye ba mu sëy see am ay weer yaramam tàng, ci la waxam di tàng, ndax xolam moom mooy xolam day tàng. Yow mi tàngal xolam yaay muñ tàngaayu waxam.
Loolu il faut nga comprendre ko pour nga dem. Góor ga nag nee na tontoog togg ak taaj ku bàyyi ba sëyi soog di ko jàng balaa mokk ñu wàcc la. Tontu ak togg ak taaj. Tontu ak togg ak taaj ku bàyyi ba sëyi nga soog di ko jàng balaa mokk ñu wàcc la. Tontu togg ak taaj ku bàyyi ba sëyi soog di ko jàng balaa mokk ñu wàcc la. Loolu góor gaa ko wax de, waaye yow ku góor kii bu bàyyee ba ñëw soog di ko jàng gunge ko ba mokkal ko bu ko wàcc mu dem. Ndax léeg-léeg nga dajee ku mënta togg fekk mën na tontu, léeg-léeg nga dajee ku mënta tontu fekk mën na togg, léeg-léeg nga dajee ku mën togg te mënul tontu, léeg-léeg nga dajee ku mën tontu man togg man taaj. Bul ne nag sama soxna day mel ne soxna kële, déedéet, kële cëram la, yow kii ñu la jox sa cër la. Dinaay wax ne jamono ji sëñ Saam xale yu jigéen ñi ay auto occasion lañ, ku ci jënd yaay réparé ba am li nga bëgg, waaye kenn mënul jënd fekk mu nekk oto boo daaj bees impec. Xale bu jigéen boo takk jàppal ne auto occasion nga jënd. Bay may sa xam na auto occasion lan mooy ay mbiram, ci oto lay yëngatu, ci réparé ngay dëkk, ci dem ci mécanicien ngay dëkk. Da ngay xam ne nag mënoo ñàkk oto nga nangu di réparé ba keroog ngay am lu la yóbbu Ndakaar ak dellu si. Su paanee nga defar, bu ëllëgee mu baax nga demaat Ndakaaru dellu si, mu paanaat nga defar. Tey pono bee paan, suba frein ba la, gannaaw suba direction ba la, gannaaw suba nangam. Akay mooy yami wane ngay jubantee ka wax, ut ku la jubantelee ka wax, akay ba nga am li nga bëgg. Waaye mënoo jënd oto occasion nag mu bëgg a tolloog oto bi nga xam ne 2023 la wàcc, mënu la nekk. Kon départ bi bu fekkee dañ ko raté duñ mën a dem ci terminus bi. Mooy ku góor ki balaa takk soxna war na xam ne ci jaamu Yàlla lay dugg, ku jigéen ki balaa sëy war na xam ne ci jaamu Yàlla lay dugg. Jaamu Yàlla nag du dalay neex nga def ko, mu naqari la nga bàyyi ko. Moo tax boo ci xasee dugg amatoo droit wàcc te amul cause bu valable tax nga fase ndaw si. Amoo droit demander divorce yow ku jigéen ki te amul cause bu valable, amul. Yàlla rëbb na bépp góor goo xam ne jigéen jum xam tàppaas ko fase ko. Jigéen joo xam ne yi tamit góor gum sëyal demander divorce te amul cause bu valable, Yonent bi nee na bu faatoo du dugg àjjana. Waaw, ayyuma imra'atin sa'alat talaqaha min ghayri ma ba'sin fa haramun alayha raihatul janna. Jigéen du demander divorce te amul lor yu fés yu tax nga demandé ko, mu ne boo faatoo doo dugg aljana. Kon nga xam ne du dalay neex nga dugg ci, neexatu la nga génn ci. Ndaw ñi léegi dañuy dajale mag ñi ñu dagg seeni yitte, yëgle dem ca jàkka ja, nga dajale 20 mag ñu takkal la buum. Yow xale bu ndaw nga dugg ci sa biir pantere mer rek dagg buum nga. Waaw, ku dajale mag ñu takkal la dara balaa nga koo fekk dajale waatal mag ña. Waaye woo mag ñi ñu takkal la, yow xale bu ndaw nga toog sa néeg rek tekki, warul yombee noonu di. Kon départ bi nañ ci bàyyi xel mooy sëy jaamu Yàlla la. C'est important. Loolu buñ ko ratee rek du ñu dem. Mooy nu xam ne sëy jaamu Yàlla la. Su ko defee nag waxtaan wi danañ wax ci góor àq yim yoral soxnaam, jigéen àq yim yoral borom këram. Lu ci nekk rek dañ koy tënk ndax yaatal xajatu fi. Waaye sëñ Saam, bu may daaneel danañ ma wax, danañ ma may su ma ñëwee ci jigéen ñi ma indi leen Fatou Gaye.
Fatou Gaye.
Waaw, Fatou Gaye am Aas Gaye.
Waaw, Aas, waaw.
Dégg ngeen Fatou Gaye, kooku woyoon, kooku borom këram woyoon. Waaw, Fatou ak Aas. Jeeg ju bon ji daan nañ ko wax lii du mbaax ak ndof la. Fatou, laajal sa waru gari ba mu mat Bu la waccee keneen jël la. Faatu naan leen jaay siw ma juddu akub taar, fekk siw ma saab nawle. Ku gis sab sang na nga jaamu lu ko mooy nga rawle. Waaw, ca biir la naan deewu faatu gi ku mu neexul bu ma dee bu ma jaal si. Boo dee mbokk mbaa doomu ndey bàyyi ma bàyyi naa la. Néegu teraanga bii ma samp bii ma sampaloon jën yaa ngi daanu, malaanum sutura mim ma muuroon xool naa ko réer ma. Faatoo ma mataloon ba muy dem may manki moo ma daa digal nu nuy yore njaboot gi. Ñu seet yan bind la ñuy jël ci Fatou Gueye ngir jigéen ñi yóbbuloo ko. Dafa am àq yoo xam ne ñaar ñi ñoo ko bokk, ñaari way dencante yi. Première ci àq yooyu ñaari way dencante yi bokk mooy xusnul muashara, Oustaz Ndaw, nekkin wu rafet. Ku nekk nekk ak sa moroom nekkin wu rafet. Droit yooyu ñaar ñi ñoo ko bokk. Ndaw si dafa am droit ku góor ki yor ko yor bu rafet, ku jigéen ki it ku góor ki dafa am droit mu sëyal ko sëy bu rafet. Kon droit boobu ñoom ñaar ñoo ko bokk. Beneen bi mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar am nga droit ci sa morom, ku nekk bégal sa morom. Àq la ci ñaar ñëpp. Du ku jigéen ki am àq boobu ku góor ki amu ko, du ku góor ki am àq boobu ku jigéen ki amu ko. Waaye li ñuy tuddee dëkkoo droit la bu ñaar ñi séq. Beneen bi, bu ñu duggee ci biir sëy bi, ku nekk boo wàññeekoo sa morom am droit donn la. Loolu yi dañ ko séq. Ku jigéen am na droit donn borom këram bu borom këram faatoo, borom kër gi am na droit ci ndaw si bu faatoo mu donn. Lu ci nekk lislaam tracé na ko. Góor lan lay donn ci soxnaam bu faatoo, soxna lan lay donn ci borom këram bu faatoo. Ci tënk ci àq yi nu bokk yaatu na, mais ñu tënk ci loolu. Danañ ñëw ci àq yi borom kër am ci soxnaam. Lu ci mel ni am nga droit ci sa soxna mu déggal la, danañ ñëw ci loolu. Borom kër am na droit ci soxnaam bu ko matalee dépense am ci biir kër gi, mu toogloo ko ci biir kër gi, mu bañ a génn kër gi. Lu ci ne ci loolu bëggoon nañ ci indi ay yaatal, waaye ci biir dañ koy résumé rek, du fi xajati. Borom kër am na droit soxnaam wattul ko alalam, bañ ko yàqal, mu sakkanalal ko. Borom kër am na droit ci soxnaam, soxna si liggéeyal ko. Liggéey bi discussion yu bari am na ci borom xam-xam yi, ndax soxna war na mu liggéeyal borom këram am déet. Mais fuqahaa u maliki yi li ñu ci ubbee te borom xam-xam yi ñëw ci mujjug jamono yëpp dëppoo nañ ci ngirum Maalik, ngir mu sew la nu muy jàngalee ca ñu njëkk ña ba ci ñu mujj ñi. Wàllu sëy ni ko ngirum Maalik jàngalee lu bari dafay dellu ci aada, day sànni mbir mi ci aada. Lu ci aada rafetlu rek mu ne nañu doxal loolu luy jur jàmm. Tey boo ñëwee jël yenn masala yi wax ne jigéen mu liggéeyal borom këram nekkul droit ci borom kër gi, mais njekk la bu neexee ndaw si, su ko neexul nekkatul droit. Masala moomu boo ko tàbbalee ci société Sénégal, jigéen ji jàpp ne liggéeyal borom këram nekkatul lu ko war, mais da koy neex pour mu def ko, neexu ko mu bàyyi. Tas nga Sénégal yow te yëgoo ko, tas nga kër yëpp. Mais lan moo fi urfu, lan moo fi baax ci Sénégal mooy góor génn uti, jigéen toggal ko, bu ñëwee mu tegal ko. Waaye bu ñu ne jigéen warul liggéeyal borom këram, te borom kër mooy génn uti, ndaw si toog ci kër gi tegalay tànkam, ne borom kër gi mooy uti jànq bu ko toggal, bu ñëwee jànq ba ñëw tegal ko, moom daal li tax borom kër gi takk ko rek mooy dëkkoo. Su boobaa problème am na boo xam ne nii ka indi masala moomu te seggalu ko jigéen ña moom moo ko indi. Kon borom kër am na droit ci soxnaam mu liggéeyal ko liggéeyu kër. Beneen bi mooy Nga bañ a dugal ci sa biir kër borom kër ku neexul sa borom kër wala joxu la ca ndigal. Balaa ngaa recevoir kenn ci biir kër gi, yow ndaw si, sa borom kër jox la ci ndigal, loolu droit borom kër gi la. Booy génn kër gi it nga tàggu ko ba mu bàyyi la nga soog di génn, loolu droit la bu borom kër am ci soxnaam. Boo génnee kër gi te sa borom kër joxu la ci ndigal, sharia daf lay teg daan. Beneen bi mooy àq yi nga xam ne nii soxna si moom it am na ko ci borom këram. Ba ca jiitu mooy balaa ngaa dugg ci sëy bi, yow borom kër gi di mën a jot ca soxna sa li ñuy tuddee can, droit la bu jigéen am ngir góor war ko ko jox. Ñaareel bi mooy dundu, droit la bu jigéen am, borom këram war ko dundal, war ko jox dépense, war ko dëkkal, bu feebaree mu war ko faj, war ko woddu, su raflee mu jëndal ko yére. Droit la yoo xam ne jigéen ju nekk am na ko ci borom këram. Su fekkee sa borom kër nanguwulaa jox nga lekk nga naan, boo feebaree nanguwulaa faj, nanguwulaa xottil yére nga sol, am na cause bu valable boo mën a demander divorce te doo am daan ci sharia. Feebar naa, fajuma, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, joxuma yére ma sol. Sa soxna doonte dafay liggéey nekk milliardaire, yow nga nekk millionnaire, ndaw si milliard yi daf koy jël bu ko neexee fajee koy soxlaam, yow sa millions yi ngay bokk ak moom. Sa soxna bu riche am xaalis, bu ko neexul pour mu teggil la dépense, da nga koy jox dépense chaque jour, te sax moom moo la ëppale. Loolu ndaw si bu ko neexee mu ne joxewuma dërëm, yaa may jox fu ma dëkk di fay sama location, yaay fay courant, yaay fay ndox, yaay def lépp, man lu ma fayee ko sama bopp laa ko yemale. Loolu du am la. Ndaw si même bu riche, ku góor ki la war mu dundal ko. Beneen bi droit la ci ndaw si, na nga xamee ne dañ ko bokk fële, mooy borom këram dëkkoo ko. Su jigéen kalaamee imaam ne ko kat sama borom kër bi mu ma takkee ba léegi dëkkoowu ma, su fekkee ndaw si man muñ ne ko 5 ans, waaye 5 ans yi waxul, demul ci imaam kalaame ko, ba 5 ans yi mat mu soog di dem ci imaam. Keroog bi mu demee ci imaam la imaam di woo borom këram, waxtaan ak moom, jox ko àpp un an. Un an donte 5 ans yi passé na, waaye yëglewu ko woon, sariya du tàmbali àtte bi. Àtte bi kañ la koy tàmbali? Mooy bu ndaw si ñëwee ci imaam yëgal ko la xew. Imaam ci lay woo borom këram ne ko kat ndaw si am na droit wu nga koy dëkkoo, te nee na bi nga ko takkee dëkkoo woo. Su boobaa un an la ñuy may borom kër gi mu waxtaan ak xelam, su feebaree faju. Su un an yi matee, waa ji bu fasee, imaam am na droit tàqale seen diggante, bu fasewul imaam am na droit tàqale seen diggante, ndax loolu droit la ci ndaw si. Beneen bi, bu amee ay nawleem yoo boole mu nekk wujju di am ko muy wujjeel, nga maandu ci seen diggante. Loolu droit la ci jigéen ji nga xam ne dafa am ku mu nekkal di wujjee ak moom. Yow mii seen borom kër, dañoo am droit wu nga tollale leen, nga tollale ku ne lam tollool nga jox ko ko. Tollaleeg yemale du benn. Waaja dafa am soxna, aaw bi gàtt, mu takk ñaareel, ñaareel bi njool, mu dégg yamale rek, ah, mu ne ko dang ñuy yamale, boo ko joxee 100 000 danga may jox 100 000, ndax loolu la diine wax. Soo ko defalee lii, boo ko jëndalee or danga ma koy jëndal, loolu la diine wax. Mu ne ko d'accord. Su joxee ñaareel bi 100 000, jox ko 100 000, bu jëndalee ñaareel bi or, jëndal ko or. Ba Tabaski jot, mu dem ñawlul ñaareel bi yëree ko njool, ñawlul aawo bi tamit yëree ko njool, daal di lem ñoom ñaar ñëpp indil leen, ku nekk dugal ci sa biir néeg. Ba jouru tabaski gi jot, ñaareel bi génn sol mu yem ci moom képp, Aawo bi lemmi sol yére yi di réeku, mu lemmiwaat ñëw ci jëkkër ji ne ko bëgguma lii de, yaa ngi ma rusloo gàccaal ma ci sama biiri nawle. Waaw, kii yaa ngi ko jëndal yére bu jot ci moom, man nga jëndal ma yére bu ëpp. Mu ne ko yaa ne moon ma tollale leen, yaa ne woon ma yemale leen, yemale naa leen. Ku nekk rek la nga xam ne moom nga tolloo loolu laa la jox. Dàll ya tamit mu yemale même numéro bi 39 39. Fekk aawo ba moo déggul li sariya jàngale, waxul yemale mais tollale la wax. Ku ne la nga tollool mu defal la ko. Beneen bi droit la ci ndaw si nga bañ a koo fitnaal. Ndaw si dafa am droit wu borom këram yor ko yor bu rafet, bañ koo dóor, bañ koo bundu xataal, bañ koo fitnaal, bañ koo waaw, loolu droit la ci ndaw si. Loolu mooy résumé bi nag. Ñu ñëw ci yenn détails yu ndaw ci biir yooyu noonu li sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bokk na ci kéemtaanu sunu borom mu bind jëlee ci yéen góor ñi seen soxna. Jigéen ñi toog ci góor ñi toog lañ jógee. Yéen ñi toog nii faar ngeen ci góor ñi. Insaan sa soxna faar la bu bawoo fi yow, faar la bu bawoo ci yow. Ba léegi moo jural góor faaram yi dañoo manqué. Jigéen la faaram mat, mais góor faaram yi daa manqué. La manqué ci faaram jigéen jiñ jëlee ci moom la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis nee na na ngeen leen yor rek yor bu njekk, yoru njekk, ndax xuliqna min dilain awaj in dahabta tuqawimuha kasartaha wa in taraktaha la yazaalu yawaj. Kon istawsu nisaa xayra, istawsu bi nisaayi xayra. Jigéen ñi dañ leen bind ci faar, te faar dafa dëng, dafa dëng ba noppi dëgër, dafa dëng dëgër. Soo jëlee faar côtelette na yaa ngi koy jubanti, luy xew? Da nga koy damm. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne damm gi mooy fase. Sama soxna si baax na 100%, yenent bi sax amu ko. Yenent bi gën ñëpp, soxnaa mi gën jigéen ñëpp. Yenent bi sax daraan jubanti. Amuloon soxna yoo xam ne dañ ne cocc tegu ci yoon wi, waaye danaan jubanti. Yenent bi gën ñëpp, xëy na jigéen soxnaa mi fitnaal ko ba mu gedd kër ga, un mois dugg fa, ndax rek coowu jigéen. Kon yenent bi nee na na rafet rek. Moo tax suñu borom ne ci yéen laa jëlee bind jigéen ñi ngir nag ñu dalal leen li taskunu ilayha. Gis nga ki jógee ci yow, li jógee ci yow moo ko mën a delloosi ci yow. Ah, ki jógee ci yow, li jógee ci yow moo ko mën a delloosi ci yow. Boo demee ca marché ba, li jógee ci yow ci coono, ci stress, ki jógee ci yow moo war a delloosi waat bànneex ak noflaay. Li taskunu ilayha, ki jógee ci yow, li jógee ci yow moo ko mën a delloosi waat. Yàlla mu ne nag ñaar laa def ci seen diggante, mawaddatan wa rahma, cofeel ak yërmande. Cofeel jigéen, yërmande góor, donte ñaar yëpp ku nekk ci ñoom ñaar mën na koo yoral moromam. Àq yi borom kër yoral soxnaam, am na ci àq yoo xam ne àqu alal la. Lu ci mel ne can alal la, alal la koy def. Ab dund nafaqa alal la koy def. Sukkunaa dëkkuwaay alal la koy def. Kon am na xuquuq yoo xam ne xuquuq maaliya la, àq la yoo xam ne alal nga ko mën a satisfaire sa soxna, jox ko dund, dëkkuwaay, bu feebaree nga faj ko, di ko woddu, yooyu alal moo koy def. Wa xuquuqun xayru maaliya, am na àq yoo xam ne ni du alal moom moo koy def. Kal adli fil qisma, lu mel ni nga am soxna, booy séddale ay nga yemale leen ci séddale ay gi, ba moom amul kii ak kële.
Dépense yaag ku nekk buñ dëkkul la nga leen di bokk di jox ak mën na wuute. Asharifatu bi qadri misliha wa daniyatu bi qadri misliha. Waaye nag ay moom amu ci kenn ci ñoom ñaar ku ci gën a yey moroomam. Sallallahu alayhi wa sallam bu amaan lu muy séddale soxnaam day séddale ku nekk la nga moom mu jox la ko, ku nekk lam la war a sédd mu sédd la ko. Ba noppi nag na Yàlla li ma moomoon de yemale naa ca de, waaye li nga xam ne nag moom moo ko yaa ko moom, loolu moom bu ma ci àtte jéggal ma ko. Mooy xol bi. Jigéen lu mu fiir fiir mënul wax borom këram ni nga bëggee sama wujju noonu nga may bëggee. Waaw, walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum fala tamilu kulla al mayli fa tadaruha kal muallaqa. Yàlla mu ne bu ngeen ne da ngeen di maandu ci mbëggeel mënul nekk, waaye nag bu ngeen jéngee it bu leen daanu. Yàlla bañul góor gu jéng ci nobel, waaye dane bul daanu. Na ñoo xam dañoo daanu ba suulu nag, te boobu baaxul. Kon maandu ci séddale ay loolu rek tem la. Sharia lépp la jàngale. Góor ñi dañuy takki soxna te xamuñu ni ñuy yoree ay soxna. Sharia mayul droit góor ñaari soxna dëkk ci kër nga aye ci ñaareel bi ba ayam jeex ngay dem ci néegu aawo ba nga fàtte sa mbaxana ci néegu aawo bi di ko jëli ñaareel bi te neexul aawo bi. Sharia mayu la ko, mayu la ko. Saam bu takkee ñaareel takkal ko faatu, xam naa dana yéex. Su ayee jee ca néegu ñaareel ba fàtte fa mbaxanaam, buy delluwaat néegu faatu sañul dem ci bisu ayu faatu muy dem di jëli mbaxana ci néegu ñaareel bi. Day taxaw ca bunt ba ne ko sama mbaxana moom mu baal ma jox ma ko. Loolu nag faatu moo ko libéré ne ko amul benn problème, heure bu la neexee nga dugg fa. Boobaa nag bunt ba ubbeeku na ñexal ko. Moo tax tiraillement bu amee ci kujje rek góor ñu ci bari buñ teeyul safara la ñuy jëm. Tiraillement bu amee, kujje bu amee, góor ñu ci bari buñ teeyul safara la ñuy jëm. Ndax léegi droit mooy taxaw, njekk dootul taxawati. Ñaari wujj yi bu nu jubóowul tiraillement am, bu góor gi teeyul rek Yàlla duma ko. Ndax léegi droit mooy taxaw, njekk taxawatul. Droit nag bu taxawee dafay sévère. Xam nga góor ñu bari bu ñu takkee soxna ñooy séddale ay, noonu la war a tëddee. Bu ñu takkee soxna ñooy séddale ay, ndax noonu la war a tëddee? Warul tëddee noonu. Kilifa yaa ngi nii toog. Sharia guddeeg bëccëg la séddale ci ay, jeex na. Guddi bëccëg benn fan 24 heures la sharia séddale. Bu ko naree ëpp rek faaw soxna yi toog waxtaan. Du yow de, du yaay tracé naan kii 2 jours. Góor ñu bari buñ takkee aawo bi 2 jours, ñaareel bi 2 jours, ku la ko tracé la. Ñaari soxna yi moo tax faaw consensus dañ koy wax, ah consensus faaw mu am. Ñu waxtaan ba dëppoo ne ñun kat dëppoo nañ ci ku nekk ñaari fan lay jël nga ñëw valider loolu. Waaye bu tiraillement amee waxtaanuñu ba dëppoo, par benn benn fan ngay séddale, sañu lëpp benn fan benn fan. Soo ko mënul nga bàyyi yem ci genn. Ah waaw, gaa yi ñu bari dañ naan waaw sariya may na ma ma takk ay soxna, te bi mu la mayee nga takk ay soxna la la tracé noo yoree ay soxna.
Waaw, man benn laay ma jot.
Yàlla bu sa làmmiñ barkeel. Nabiyen bu naan benn soxna laa am moom cat la. Àq yi nga xam ne nag alal la, lu mel ne can, sun borom tudd na ko ci alquran: wa atu nisaa saduqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Bu dee lu jëm ci wàllu dépense la, boroom xam-xamu lislaam yëpp dëppoo nañ ne góor gi moom la war mu dundal soxnaam, ñëpp ci dëppoo sans exception. Suratul Baqara laaya 233: wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ba mu koy wax donte ci ñu sëy ba tas la, waaye loolu mooy àtte it biir sëy bi. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Góor gu nekk ni mu manee la sharia wax ne kon dee ni defee ni nga manee, ni sa man-man toll, sa dépense na ni toll. Munuy fayee ko 1 million bëgg di joxe dépense 1000 francs chaque jour. Li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma aataahu Allah laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha sa yajcalu llahu bacda usrin yusra. Góor ñi Yàlla nee na bu leen ragal, ñeme leen dépense rek. Bu dëgëre it su ngeen ñemee dépense da ngeen koy ji, buy sax di meññ, te buy meññ dana ànd ak ker, da ngeen kerlu lekk ca meññantama du ngeen sonnati. Góor gu la gën a ñeme dépense rek bu yàggee Yàlla dana ko suturaal. Góor gu la gën a nay day dellu ginnaaw rek, day dellu ginnaaw rek. Góor goo xam ne madame débrouiller, yow it doo dañ di débrouiller rek. Waaw, waaye borom kër bu ñemee dépense rek yàgg-yàgg Yàlla dana ko suturaal. Ndax sa yajalu llaahu ji moo tax baada usrin yusra. Yàlla nag mu ne teguma la loo mënul, ni nga man defee nii, waaye attention bul ragal de, ñeme ko rek. Dana feeñ ci biir waxtaan bi xadis yonent bi yi wane ne lu foo mënti dugal sa dërëm boo amee njaboot jox ko sa njaboot moo ko gën. Bu dee wàllu dëkk gi sukkuna askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, dëkkal gi suñ borom nee na fa nga am rek man fa dëkkal soxna si nga koy dëkkal, fa nga dëkk ngay dëkkal sa soxna. Soxna si du la teg loo manul, waaye tamit doo ko bañal loo man. Dañu wax ne sëy li koy yàq mooy tege ba ci ànd, tege lees mënul ak gàntu lees man. Loolu mooy yàq ànd bu mënti doon. Sa borom kër boo ko tegee lu mënul yaa ngi yàq seen diggante, waaye sa soxna boo ko gàntulee loo man it yaa ngi yàq seen diggante. Sa soxna bu yëgee ne Sàmba alaar nga, waa koñ bi yëpp a ngi lay gërëm ci loo leen di defal, te bu amee benn ordonnance day wax ba bëgg a dee pour nga jëndal ko ko, mais seen diggante bu yàqoo yow. Te am na góor ñoo xam ne noonu la nu mel, mën nañ mayee ci biti ñëpp di leen di gërëm, mais 1000 francs mënuñ ko may seen soxna. Loolu nag musiba la. Ba demee ci masnad bu imam Ahmad hadis 6842 dafa nettali ne Abi Ishaq dafa dégg Wahb ibnu Jaabir mu ne benn jéebéeru Abdullah ibn Amr daf ne ko dama bëgg a dem Baytul Maqdis, mais danaa fa def un mois. Fa qaala lahu tarakta li ahlika ma yaquutuhum hada shahr? Qaala la. Mu ne ko ndax bàyyil nga sa waa kër lu ñu dépensé un mois? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko farji ila ahlik, dellul ci sa njaboot, fatruk lahum ma yaquutuhum, nga bàyyi leen lu nu mën a dépensé un mois. Ndax lan? Dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan kafa bil mar'i ithman an yudia man yaqut, an yudia man yaqut. Bu bàkkaar di rëy rëyul ba tol ni ci góor nga am soxnaa ki njaboot bàyyi leen ñu tumuranke te nga am loo leen dundalee. Bàkkaaru góor gënu ko rëy, bàkkaaru góor gënu ko rëy. Bàyyi sa soxna mu jox say doom sombi bu nu suukarut, nga ànd ak sa ndaw yóbbu ko dibi lakkal ko ndawal, dibi tëri ba lakkal ko ndawal. Góor gu bari bàkkaar a ngi noonu, góor gu bari bàkkaar a ngi noonu. Te am na ñoo xam ne nii duñ jëndal seen soxna ndawal mukk, sombi rek la seen soxna reeree. Bu guddi jotee ñu dem jëli seenub diryanke yóbbu ko dibiteri wala ñu yóbbu ko Carrefour ba. Góor googu ko bari bàkkaar. Moo tax mu ne ko da ngay tukki un mois, bàyyil sa njaboot dépense un mois soog di mën a tukki. Ndax yeneen bi nee na bàkkaar gënu la rëy sànq njaboot goo war a dundal. Dem tukki bàyyi sa soxna ginnaaw, bàyyi loo ko lum dundalee sa njaboot, di la woo téléphone nga naan ko lebal ba ma ñëw. Ku muy leb? Ku muy leb? Te am na ñoo xam ne lebal rek la ñuy dëkk, lebal lebal, lijjantil lijjantil. Bari na ci koo xam ne da nga lijjantiloo sa soxna ba mu xëy lëj, nga ñëw di kaas, fekk jarul ngay kaas, yaa ko la jël, yaa ko la jël.
Mooy li ma naan débrouiller débrouiller aca rek dee ko débrouiller loo rek ba mu xëy buurle. Ah be boobu it débrouiller yi tamit baaxul di. Boo ko débrouiller mu xëy burle. Ay sa ñi nga fi teew sama mag xam na nu nga doon waxee mbay nan mbay badara. Ndeysaan suñu dëkk bee ca Ndaraame la dëkkoon, baay ji dafa dee ñu indil ko ko, ñu ne nañ ko yóbbu mu gis ko ndax rafet na, mu ne daf ko bëgg a gis, ne ah ndeysaan nañ ko ko wan rek, mu ñëw ñu muril ko ko mu xool ko ne hee kii xam naa lu ko rey de, la mu wax ne moo ko rey nag ñi moom bu ko tudd boobu dama koy tëb, waaye bi ci topp ma yitteel. Xam nga nee na, xam nga yëfu dof nee na dee na, xam ne li ko rey wax li ko rey boobu yàgg mu ne hee deewul sax nag day daw dépense rek, deewul day daw dépense. Waaye góor ñu bari dañuy daw dépense te bu loolu musiba la. Boo demee ci sunan bu Abi Daawud xadis 2142, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hakim ibni Muawiya al Qushayri moo nettali jëlee ci baayam mu ne qultu ya rasulallah maa xaqu zawjati ahadina alayhi? Qaala an tut'imaha ida ta'imta wa taksuha ida iktasayta wala tadrib alwajha wala tuqabbix wala tahjur illa fi lbayt. Daf ne ko waaw ñun suñu soxna yi yan àq la ñu am ci nun? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo lekkee jox ko mu lekk, soo xottee xottil ko, bul ko dóor ci kanam, bul ko sikkal ne ko yaa bon wala li arab naan qabaxaka Allah, bul ko ko wax. Bu demee ba def erreur bul ko toroxal ci biir nit ñi, mais waxtaanal ak moom ci biir néeg, bàyyil ba ngeen dugg ci biir néeg. Am na góor ñoo xam ne balaa ñoo sawar rek toroxal seen soxna ci seen kanami njaboot, te baaxul, baaxul. Bépp góor guy toroxal soxnaam ci kanami doomam, yaa ngi ji loo xam ne bu saxee da nga ko réccu. Ndax sa doom dana xëy yow it loo ko waxati dootu ko déggati, ndax gis na ne respecté woon ndeyam. Lu métti métti bàyyi ba dugg ci néeg bi wax ak yaayam li nga koy wala nga wax ak moom ba foo xam ne ba ngay wax ak moom doom ji dégg ko. Waa ji dafa nekk ci biir kër gi, dem na ba màgg dëgër, am na 18 jëm 20, mais papa ji fu mu toll rek moog yaay ji dañuy jàppante ba songoo, waaye moom day toog jàpp njàmbaram rek. Bis am ku ñëw yem ci ne ko mais yow lii doo ci wax? Mu ne man de sama yoon nekk ko ci, waaye borom caaye ju ma ci laal. Ah sëñ Sam, defe naa yaayam solul caaya, waaye borom caaya ju ma ci laal. Ok. Ah ba tax na yenn yi boo koy def ba doom màgg nga war ko jomba def nag. Waaw, ndax la cay juddoo ci conséquence bul xam lu mu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na waxaat ne dinaarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinaarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinaarun tasaddaqta bihi ala miskinin wa dinaarun anfaqtahu ala ahlik a'damuha ajran alladi anfaqtahu ala ahlik. Saxiix bu imaam Muslim xadis 995, baabu fadlu nafaqati ala al iyaali wal mamluk. Yenent bi nee na dinaar, maanaam xaalis bi nga dépensé ci yoonu Yàlla, sëriñ bi moo am màggal wala gàmmu nga dem jënd nag, tabaskee jot nga yóbbul sëñ bi xar mi gën a rëy, xanaa yaa ngi ko def ci yoonu Yàlla. Nee nga jàkka ji ñoo soxla nga jëndal leen rajo, jëndal leen moquette, peinture leen jàkka ji, xanaa loolu rëy na. Yaay yóbbu association bi ci koñ bi, jël nga fa ñaar yóbbu leen Màkka, xanaa loolu ci yoonu Yàlla la. Nabi nee na am na lu ko gën. Beneen bi nga xam ne dafa fekk jaam bu sangam ne boo joxee nangam gore, mu joxe loolu pour jaam ba gore.
Loolu it yiw wu rëy la de. Koo xam ne dafa am miskin yu nekk fii ci quartier bi, ñoom ñëpp mu ne leen weeru koor gi yëpp maa leen yoral seen ndogu, reer ak lépp, bu leen sonnati, man maay togg yéen ñëpp indil leen. Xanaa ak lim def rëy na di. Ah, kii moom li mu res rek mooy dépense su njabootam, yóbbul sëñ bi xar, yóbbulu ko nag, joxul waa koñ bi, waaye daal moom njabootam danañ lekk ba suur, naan ba màndi, buñ feebaree mu faj leen. Borom kër gi moo gënal foofu yeneen bi ki lay def lee yëpp. Nee na dërëm bi nga def ci sa njaboot ak yóbbu nit ñi Màkka ak jënd nagu gàmmu yeeg nagu tam xarit yi, nee na dépense bi ngay jox sa soxna moo ko ëpp doole. Loolu bu ko góor ñi xamee, ah, dañ wàññi yenn yi, xam fi ñu war a def. Bari na ñoo xam ne bëgg nañ ngóor a lool, te léeg-léeg duñu xam ne fi ñu war a def moo gën fi ñu warta def, wala fa ñuy def feneen fi ñu jàpp ne def fa amul njëriñ moo ko ëpp doole. Xam nga ki jëndal waa koñ bi xarum wala nagu tamxarit, kooku lim def rëy na lool. Ah, xamul ne bëy bi mu jëndal waa kër gi pour seen tamxarit moo ko ëpp doole, moo ëpp doole nag boobu. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Léegi yeneen àq yi nga xam ne nekkul alal nag moo koy def, lu ci mel ne maandu ci say diggante soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko am ñaari soxna te maandu woo ci seen diggante, boo faatoo sa genn wet gi day paralysé. Waaw, góor ñi jeng nii te ami soxna jeng nii ñu jengoo noonu, buñ faatoo noonu la ñuy jengee. Waaw, dañuy dekki, seen wet gi moom du baax, day paralysé. Du ay fole. Waaw, sariya ma may ma takk ay soxna. Waaw, bi mu la ko may daf la rëddal fi nga war a jaar de. Moo tax yaay Aysa nee na Yonent bi daraan séddale li mu war a séddale ba noppi ne allahumma hada qasmi fi ma amlik fala talumni fi ma tamlik wala amlik. Rawahu Abu Daawud. Lim am di ko joxe ci loxoom daf koy séddale ba noppi ne Yàlla nag li ma doon joxe joxe naa ko, loolu mën naa ko moom, waaye li nga moom moomu ma ko, muy xol bi nag bul ma ci yedd. Man na am koo gën a bëgg ci soxna yi, waaye nag bu mu fes ci jëf ji, bu mu fes ci jëf ji. Sunu borom nee na wa aachiruhunna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. Lu mu métti métti soxna si yor ko ci njekk. Góor guy teral soxnaam tedd, waaye kuy teddadil soxnaam torox. Jigéen ñi borom musóor yi, ku bëgg teraanga rek de leen teral, ku ci Yàlla wërsëgal nga denc ci. Yàlla nee na doonte sax sa xol jubluwul ndaw si, waaye dee ko teral, ndax fa asa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum. Léeg-léeg nga am soxna soo xam ne bëggoo ko ni nga ko war a bëggee, fekk moo gën ki nga xam ne moo gën ci yow, ki nga xam ne moo la gënal sa ndoxu bakkan. Waaw, te léeg-léeg ki la jig doo yëg ne moo la jig ba nga ñàkk ko, ci ngay xam ne moo la jig. Fa in karihtumuhunna, fa in karihtumuhunna. Yàlla dafa doy waar ni muy waxee. Léeg-léeg ndaw si daal bañ la jublu, sa soxna la, waaye daal cofeel gi des na. Mu ne attention de, bu mu tax nga doya dal ko de. Maa karamahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laim. Góor goo gis muy teral jigéen rek, booy wër ku baax jëlal. Góor goo gis muy toroxal jigéen, booy wër ku safaano jàppal. Wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf. Yow li nga am ne droit, ndaw si moom la am ne droit. Waaye boo wax rek waaw man maa yor sa caabi àjjana ba noppi yow, ah waaw, soo yoree caabi ji te gisoo bunt bi noo ko yóbbee? Soo yoree caabi ji te gisoo bunt bi doo ko. Waaw, boo yoree caabi ji ndaw si mooy bunt bi, kon ñaari ñooy ànd nag pour bunt bi mën a ubbeeku. Wala hunna ñeexal na jigéen ñi mislu ladi alayhinna bil maaruf, li leen war ci njekk jëm ci yow.
Loolu it moo la war yow ci njëkk jëm ci ndaw si. Sallallahu alayhi wa sallam ne istawsu bin nisaayi xayra. Buxaari ak Muslim yëpp nettali nañ ko. Lim mujj dénkaane bokk na ci ngalawaay, maa ngi leen di bàyyiloo xel borom musóor yi, na ngeen leen bàyyi xel. Nu mu gën a rafetee rek na rafet. Waaw. Bokk na ci droit ndaw si, nga dëkkoo ko. Waaw, nga dëkkoo ko. Ndaw si mën na am joxoo ko dépense mu wuti ko ci biti, mën na feebar fajoo ko mu wuti ko ci biti, waaye nag dëkkoo woo ko moom mënu ko wuti ci biti, mënu ko wuti ci biti. Foofu nag du ma dugg ci détail yëpp ndax fay xaw a compliqué. Waaw, nañ ko def waxtaanu mag rek ñu yemale ko noonu. Waaw, Sam noonu baax na de, waaye nañ ko yemale noonu rek. Su doon aaxiru zaman la danaa ko gën a détaillé, waaye nañ ko yemale noonu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam exemple la ci yor soxna yorin bu rafet. Yaa Aïcha nee na daan na woor sax di ma akolaat, ma amee janaba ñu bokk benn baignoire buñ dugg di ci sangu. Waaye loolu nag duñ ci roy yonent bi de, kenn du woor di akolaat sa soxna. Yaa Aïcha nee na du yéen du ngeen moom, moo tax dama leen di wax rek ni mu daan jëflanteeg man, waaye wa huwa amlakakum li irbi. Am na ci exemple yu bari yuñ mën a joxe ci loolu, waaye gannaaw dañuy résumé. Booy wër góor gi gën a rafet ni mu yoree soxna, demal nga jàpp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yaa Aïcha neen daraan kaf ak nun, di dàqanteeg nun, léeg-léeg mu ñëw fekk ñu ñuy dëbb, mu jël kur gi di dëbb. Liggéeyu kër gi ñu doon def sax day ñëw di ñu si jàppale. Bari na góor ñoo xam ne seen soxna bu ne leen téyel ma seen doom sax ñu mer, téyel ma xale bi ma ñëw rek ñu mer. Royu Yonent bi nag ci loolu sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si am na droit nga bañ ko fitnaal, bañ ko bunduxataal. Loolu it texte yu wér ñëw na ci di ko tere. Yonent bi am na benn xadiis dane fa taqullaha fi nisa fa innakum axastumuhunna bi amaanillahi wastaxlaltum furujuhunna bi kalimatillah wa lakum alayhinna an laa yu'tana farshakum ahadan takrahunahu fa in faalna dalika fadribuhunna darban gayra mubrih wa lahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Aj gi mujj aj ñu tuddee ko xajjatul widaa, nga xam ne moom la tàggatoo xeet wi, lii la doon dénkaane. Na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi, ndax Yàlla confiance am lañ lalee sëy bi. Da nga ne engagé wu naa pour mën a yor ndaw si, ñu soog di la ko jox. Dafa mel ne ndaw si Yàlla moo la ko dénk, ndax bi muy daata dagan Yonent bi nee na pour nga mën a dëkkoo ndaw si, kalimatullah moo ko dëggal. Ndaw si ñeme woon a wéet ak moom mukk lu dul ne wax nañ la ca jàkka ja ne ragal leen Yàlla, taqullaa xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum. Xutbakat bi imaam Jóob buy maye sëy pour ndaw si man la dagan, mi ngi tudd baatu ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, ba yegg ci naan la na nga ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Kon kay istaxlaltum furujahunna bi kalimatillah, bi kalimatillah. Li tax ndaw si man la dagan ba ngeen wéet, dañoo tudd Yàlla di la ko fàttali, ragal ko, ragal ko, ragal ko. Ci lañ soog di wax nag léegi nag ndaw si dagan na la, wéetal ak moom. Ah, ragal Yàlla googu ñu la dénkoon nga dugg ba ci sëy bi fàtte Yàlla di def ndaw si lu la neex, yaag Yàlla. Lañ la waxoon defoo ko, pacte ba la ngeen signante woon rempliroo condition yañ la tegaloon. Léegi nag du yaag ndaw sa dee, mais yaag Yàlla.
Parce que léeg-léeg góor Yàlla moo koy attaqué guerre, te dara taxul mu attaqué ko guerre lu dul yor gu yor soxnaam, yor bu bon. Alal joo amoon mu yàq ko, sa wér gi yaram mu yàq ko, waaw, détruire sa dund. Te li tax mu détruire sa dund moom suñu waroon mooy ba ñuy takk sëy ba ragal Yàlla gi ñu la dénkoon na nga bañ. Xoolal, inna Allaha kaana alaykum raqiba. Wax jooju diis na de, sëñ daam. Sëñ daam, wax jooju diis na de. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yaa ayyuha naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Sëñ Sambo, kàddu googu diis na de. Ah, attention de, ceet gi jeex na, goro yi ñibbi nañ, topp yi ñibbi nañ, yéen ñaara fi des, waaye am na ku leen ñetteel de. Inna Allaha naka buur Yàlla kaana alaykum raqiba. Nee na maa leen ñetteel, maay superviser nag. Goro yi dem nañu, njëkke yi dem nañu, topp yi dem nañu, waa koñ bi dem nañu, man Yàlla maa fi des nag di xool yéen ñaar ku ne ni muy doxale. Moo tax ñaar ñi ko ci wàcc yoon rek yàgg Yàlla. Waaw, du yàgg goro ba, du yàgg njëkke ba, du yàgg kenn. Inna Allaha naka buur Yàlla kaana nekk na raqiban di aji fuglu akay aleykum ci yéen. Loolu buñ ko bàyyee xel danañu dimbale. Ñu doyloo loolu ci àq yooyu, ñëw ci àq yi nga xam ne soxna yoral na ko borom këram. Walahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf, waaye wali rijaali alayhinna daraja. Akay àq yi soxna yoral borom këram moo ëpp nag yi borom kër yoral soxnaam.
Déet waay.
Waaw, fuuf.
Nga ni?
Fuuf.
Ah, jigéen ñi déglu leen àq yi ngeen ñu yoral.
Kay baax na, sam baax na nga fàttalee leen ko noonu.
Yow ngeen déglu àq yi ngeen ñu yoral de.
Defe naa leer na ne kon l'islam jox na leen yéen seen droit ci sëy bi ba mu leer.
Waaw, neexam na ci ñoom de.
Góor gu ko respecté wul yaag Yàlla. Léegi nag ñu ñëw nag yéen lan moo leen war.
Yeewu leen. Ngeen déglu àq yi ngeen ñu yoral. Yeewu leen.
Jassaas mi ngi wax ne axbara allahu taala fi hadihi al aya anna li kulli waxidin min alzawjayni ala saaxibihi xaqan wa anna alzawja muxtasun bi xaqin lahu alayha laysa laha alayhi ci walahunna mithlu alladi alayhinna bilmaaruf wa li rijali alayhinna daraja. Mu ne Yàlla, Jassaas mi ngi wax ne Yàlla ci laaya ji mi ngi wane ni droit yi ndaw si am, yi waa ji am la ndaw si am, waaye nag yi waa ji am Yàlla nee na moo ëpp. Loolu lay wane. Ndaw si borom këram am na àq ci moom mu déggal ko, war ko topp ci lépp lu mu ko digal wala mu tere ko ko, feeg lim ko digal mi ngi neex Yàlla, feeg lam ko tere mi ngi naqari Yàlla. Arrijaalu qawwaamuuna ala nnisaai bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwaalihim.
Wallaahi.
Ibnu Kathir bi muy firi laaye jooju, Ibnu Kathir dañuy tënk rek, xam naa fii 30 minute nañ yëkkati jataay bi bu soobee Yàlla. Tonton Maysa, mën nañ ko ni.
Way, continue.
Yow laay nekk, noppi nga.
Tonton Maysa kaay toog fi yow.
Mu ngoog. Ah d'accord, day waxtaan ak tante yi.
Ah, tonton May, waaw góor waay, waaw góor waay, lii ci àq yi la bokk.
Waaw, baal ma, baal ma, baal. Waaw, waxal, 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 waxal. Waxal, day waxtaan ak tante.
Tonton May sa waxtaan ak yaay.
Waaw kay, mu ngoog, tabaarkalla, day jàngale. Waaw, gis ngeen.
Dëgg la,
Ngeen tonton Maysa nii ma koy defee, góor ñi di leen ko defee noonu, nii la baax.
ca waxtaan wala.
Waaw, leçon la lépp ci conférence bi la.
Dëgg la,
Waaw, tonton ñëw na di waxtaan ak tante. Oui, c'est bon.
ca waxtaan wala.
Waaw, c'est bon.
Tonton.
Ibnu Kathir nee na Ali ibn Abi Talha mi ngi nettali jëlee ci Abdullah Ibn Abbas ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, mu.
Mu ne yaani umaraun alayhinna ay tutiu fi ma amaraha allahu bihi min taatihi wa taatihi an takuna muxsina li ahlihi xaafidatan li maalihi. Imaam, ñaan naa la ko 30 minutes rek ñu jeexal. Dama bëgg bu ñuy jeexal ngeen ñaan. Waaw, li des bareetut. Ban heure a jot nii? Ah, ok. Léegi man maa ngi ci enregistré ci 1h05, 1h05. Ah, kon 25 minutes mooy 1h30 ñu jeexal, 25 minutes incha allah. Ngeen dimbale ma ci loolu, fàttali ma ko. Daf ne dafa mel ne sëy bi, ku góor ki moom mooy président ci biir population bi. Moom lañ jox sañ-sañu ne ko exécuter, del doxal, ñun ñuy appliquer, ñun ñu nekk ñi nga xam ne nii li ñu sant loolu la ñuy def. Ci arrijaalu qawwaamuuna ala nisa, ci mu war ko jigéen ki mu déggal ko ci ay kàddoom, waaye bu fi bàyyee ko wan ko ginnaaw, mu sàmmal ko njabootam, sàmmal ko alalam. Abi Hurayra radiallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayru nisaayi alladi ida nadarta ilayha sarratka, wa ida amartaha ataatka, wa ida xibta anha xafidatka fi maalika wa nafsiha. Thumma qaraa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arrijalu qawaamuuna ala nisa. Yonent bi nee na jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy jigéen ji nga xam ne boo ko xoolee bég, boo ko xoolee bég, du jigéen ju yendooti set. Am na ñoo xam ne balaa ñoo sañse rek xew lañ jëm.
Min sharri hasidin iza hasad.
Waaw, am na ñoom balaa ñoo sañse rek xew lañ jëm. Moo tax fu ñu sañcee seen bënagoon leen fu ngeen jëm.
Ah,
Te jigéen fa war a jonge.
dëgg la.
War nga sañ su puudaru, xeeñoo lu neex, ñu naan la foo jëm, nga ne ko ci yow.
Mooy dëgg la waaye. Ah, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen.
Jigéen war na sañse, puudaru, xeeñ lu neex, sa borom kër ne la foo jëm, nga ne ko ci yow.
Ci yow kay.
Waaye heure boo sañsee da nga am xew boo war a jëm, erreur la. Xayru nisaayi allati ida nadarta ilayha sarratka. Heure boo ko xoolee bég, ndax kanam gi day belli, wax ja neex, xet ga neex, mu sañse.
Wallahi, wallahi, wallahi.
La waajo noonu, kuy seetu day seetu, di zippu, di suppu.
Waxaat ko, waxaat ko kat.
Kuy seetu day seetu,
Kuy seetu day seetu, day seetu,
di zippu, di suppu.
Wax na dëgg. Dëgg la.
Waaye nag boo zippoo doo génn nag.
Dëgg la, bul génn. Yow ngay génn toog rek, waaw.
Wa ida amartaha, boo ko digalee, ataatka, mu topp la. Jigéen ji gën ci jigéen yi. Wa ida xibta anha, boo ko wanee ginnaaw, xafidatka fi maalika wa nafsiha. Boo ko wanee ginnaaw dana la sakkanal sa dépense. Jamono ju nekk la valable woon, rawatina jamono ji ñu naan lépp daa cher. Kuy dund l'an 2022 ak l'an 2023 bëgg a dund dund 1900 nangam, du sotti. Bu lépp chéré da ngay organiser waat kër gi. Diw seer, ceeb seer, suukar seew seer, meew seer. Bul doon seer nag yow, doonal naan di ci. Bu lépp seeree bul doon seer, doonal nandite, xam nooy seeree, fexe sakkanalal sa borom kër. Waaye am na koo xam ne bu meree sax day yokk gaz bi, bu meree sax day yokk gaz bi, buy sóor yokk kilo yi.
Wallahi.
Ndax nag yàkkamti na la, yàkkamti na mu jeex ba mu taxaw naan la gaz bi jeex na, gaawal yow man balaa maa tardé.
Man gaz bi jeex na ak facture bi ñëw na ni ma ko bañee.
Pexe amul nag.
Waaye war nañ koy mën a organiser. Waaw. Bu gaz jeexee, facture ñëw, ordonnance ñëw, sa borom kër wàcc, tegaloo goo ko reer, nga tegal ko yooyu jonge woo. Gaz bi jeex na, jël nga ko ci boutique bi, d'accord, noteel ndax dana ko fay. Facture bi ñëw na, délai bi ñëwagul, dencal, dana ko fay. Demoon nga tey hôpital, sa doom ji dindal nañ ko ordonnance. Waaw, xëy na jënd nga ko ba pare wala nga leb, garaawul. Bu ñëwee dalal ko. Dara gënu la bon. Boroom kër liggéey ba wàcc ñëw fekk soxnaam mu toog ci télé bi di seetaan yu kenn xamul, di seetaan novelas, wala mu nekk ca WhatsApp ba, surtout WhatsApp. Léegi góor ñëpp am nañ wujju WhatsApp. WhatsApp góor ñëpp léegi am nañ wujju wu tudd WhatsApp. Coxo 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 ak kay yow kay sañse ba tey de moom saam toj na fa moom la mu fa jàng yëpp moom kay teet nga toog di xaaraat beneen.
Ki yóbbu jëkkër ji Màkka de moom moo ma teree reer moom soxna Batoor xaw ma soxna Aminta bu ma ko gisee dina du dégg bu jot sama reer bi yéex ndax Batoor Batoor ko Yàlla yéex.
Sa borom kër bu wàccee doo am benn occupation ku dul moom. Occupation yëpp ngay bàyyi. Balaa moo wàcc na fekk la nga war a toppatoo pare nga sañse di ko nekk. Gis nga céet bu ruusee rek jigéen a ko ruusal, waaye warul ruus. Warul ruus. Yow foo toll doonal jigéen, defal sa rôlu jigéen. Même góor gi bu deful rôlu borom këram, yow defal en tant que jigéen. Dañuy jigéen dafay xajam du karaj.
Allahu akbar.
Ah waaw, dafay xajam du karaj.
Allahu akbar. Ma ni waxtaan wi dinañ ko jox Maxtaar bi, xam na mën na ko. Thème bi chaque année lii lay doon kat. Ni yaa ngi am ñooy waxal, ni yaa ngi am ñooy dimbali.
Dafa am Bazaar ak Xaakim ak Bayhaqi ñu nettali xadiisu Abi Hurayra, mu ne jaat imraatun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat ya rasulallah axbirni ma xaqu zawji ala zawjati? Qaala min xaqi zawji ala zawjati an law saala man xaraahu damman wa qayxan wa sadidan fa laxasathu bi lisaaniha ma addat xaqahu law kaana yanbagi li basharin an yasjuda li basharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha ida daxala alayha lima faddalahu llahu alayha. Dafa am ndaw si ñëw ne ko waaw, ñun jigéen ñi lan moo nu war ci suñuy boromi kër, ñuy àq yoo xam ne ni ñun ñoo leen ko yoreel. Yenent bi ne ko àq yi foor na ba toll ci sa borom kër bu wàccoon wala nga ñëw fekk ko deret ju jaxasoog dëtt wànjar li tàmbalee ci loosam di wàcc ba ci ndëggoom, nga jëloo morso de wala coton fompal ko ko, mais da nga jël sa làmmiñ di mar deret ak dëtt ja ca yaramam ba mu set wecc, nga wannaasu yëpp wann ko, mu ne taxul nga dab àq bi nga xam ne yoroon nga ko sa borom. Dégg nga de, yaa xam nga bi nga waxee ne nga métti, yeneen bi loolu la bëggoon pour attirer seen attention, pour ngeen xam li leen war ak seeni borom kër. Moo tax mu jël loo xam ne ni ñëpp nañ ah loolu de mu dafa salte sax, pour attirer sa attention. Deret la jël ak dëtt yu jaxasoo dëtt. Bi mu ko laajee ne ko lan moo ñu war suñu borom kër, mu ne ko sa borom kër boo ko fekkoon yaramam bi yëpp takk deret ak dëtt, nga mar ko bilisaaniha ci làmmiñam, mu ne maa addad xaqahu, taxul li la war nga def ko. Su fekkoon ne jaadu na benn mbindeef di jël jërëm bi di sujjóot ci suuf ngir màggalee ko moromam, nee na kon jigéen lay jaadu mu jël jërëm bu jëkkëram ñëwee bu wàccee mu raam ci suuf sujjóotal ko ngir àq juree jim yoral sa borom kër. Waaye jaaduwul nit di defal loolu moromu nitam, moo tax déggalu ko jigéen. Waaye su daganoon nit gis moromam wàcc ci suuf sujjóot comme ni ngay sujjóotee booy julli, kon jigéen lañ koy may pour mu defal ko borom kër.
Ibnu Maaja xadis 1857, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mastafaada al muminu baada taqwallahi xayran lahu min zawjatin salihatin in amaraha ataathu wa in nadara ilayha sarrathu wa in aqsama alayha abarathu wa in gaaba anha nasaxatu fi nafsiha wa maaliha. Gannaaw bi nga gëmee Yàlla, yow góor, amul teraanga ju gën a rëy Yàlla may la soxna su baax. Ku ko Yàlla may rek santal. Waaw, ku ko Yàlla may rek santal. Wala su safaanu moo gën a métti siñ bi nga toog ñu jam la 200 pont ak yu ànd ak puso ci sa biir yaram, boole ko teg la ci furna bu ñuy upp. Soxna su safaanoo ko gën a métti. Moo tax fitna baaxul ci biir kër, Yàlla ñu si Yàlla musal. Waaw, te am na ñoo xam ne ndeysaan bee jaaw nañ ci seen bee jaaw jotul, te dara indiwu leen ko lu soxna su la mës sa muuñal, musula fu mu toll day fuñ fuñi rek mer, nattu la di. Waaw, ma amee góor ñu weex tàng noonu la amee jigéen ñoo xam ne dañoo weex tàng te baaxul. Nee na boo ko xoolee bëgg loo ne ko nangam ji boo ko defatee wallahi nangam mun dana fexe ba sa wallahi jooju moom loolu moom day dàqu. Heure boo waatee dana fexe ba sa waat boobu moom nga génn ci. Billaahi boo defatee nangam nangam dana fexe ba nangam jooju moom dootu ko defati. Nee na jigéen ju baax ju mel noonu, góor gu ko Yàlla may gannaaw gëm Yàlla defalu la lu gën a rëy teraanga jooju. Nee na boo ko wanee ginnaaw nag mu sàmmal la sa alal, sàmmal la sa njaboot, sàmmal la boppam. Nee na loolu amul lu ko gën. Dem na ba koor gi nga xam ne nii sax dañ koy jaamoo Yàlla, bu dul weeru koor danganul ngay woor lu dul da nga demander permission sa borom kër. Laa tasumul mar'atu wa ba'luha shahidun illa bi iznihi. Koor gu dul farata, boo ne dama bëgg a woor naafila, dama dégg ne kat bisu Arafa baax naa woor, balaa nga ko woor da ngay demander permission sa borom kër ba mu jox la ci ndigal. Kooru farata nag moom amul luñ ci demander permission. Yonent bi nee na jigéen bu jullee waxtoo mi juróom, woor weeru kooram, takk sërëm bam dëgër, topp borom këram ci lim ko digal te mu neex Yàlla, bu faatoo dugal aljana. Condition yi dugal jigéen àjjana bokk na ci mu topp borom këram ci lu neex Yàlla. Waaye sa borom kër bu lay digal lu neexul Yàlla nag doo ko ci topp. Sa borom kër bu naan la fullil yaram wi, fullil, waaw, neexul Yàlla doo fulli nag. Jokkal bopp bi, neexul Yàlla doo jokk nag. Booy génn ci mbedd mi del sol lu xat te yaraax, neexul Yàlla nag doo ko ci topp. Moo tax topp ko ci li neex Yàlla. Yonent bi nee na ñett ñii kat buñ jullee Yàlla du ko nangu, seen julli du nangu, benn yiw wu ñu def du yëg dem ci asamaan. Ñett ñi, ki ci njëkk mooy jaam bi daw sangam ba keroog muy dellu ci sangam. Wal mar'atu saaxitatu alayha zawjuha, jigéen ji nga xam ne nii tàngal na xolu borom këram, feek demul ba xolu borom këram sedd, bu jullee Yàlla du ko nangu, bu saraxee Yàlla du ko nangu, bu ajoon Màkka sax dañuy bloqué aj gi ndax borom këram la tàngal xolam. Ndax lii jigéen ñi xam nañ ko. Buñ dégloo yenent bi danañ ko moytu, mais buñ dégloo féministes yi nag dañuy bañ, dañuy fépp. Waaw, jigéen dafa war a bañ, jigéen dafa war a bañ, jigéen dafa war a bañ. Ma nekk aca dee leen bañ rek, ku ci bañ am doom juñ bañ rek. Jigéen dafa war a bañ, jigéen day bañ. Kañ la ñuy wax wax boobu léegi ci Sénégal? Jigéen yàgg naa bañ. Maam Jaara bañutoon, dafa nangu woon. Maam Fawade Wele bañutoon, dafa nangu woon. Maam Asu Jànq yaayu baay bañutoon, dafa nangu woon. Maam Adama Aïcha yaayu Cheikh El Hadj Omarul Fouti bañutoon, dafa nangu woon. Maam Fawade Wele yaayu Cheikh El Hadj Malick, maam Roqeetu Njaay yaayu Sëriñ Babacar Sy. Jigéen ñooñu ay jigéen lañ ñu nangu, mais nekku ñoon jigéen ñu bañ. Ay jigéen yàgg naa bañ. Talaatay ndeer, xawma Aline Sitoé Diatta, ah waaw. Ah yooyu nag léegi bu ñu bëggee féministes yi léeg-léeg ñooy tasaare discours yooyu. Ñetteel bi mu ne mooy ku jëfandikoo sàngara ba keroog muy wuri, bu jullee Yàlla du ko nangu. Jigéen ñi dañu mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa ñun góor ñi ñooy dem rek jeexaati ci àll bi, gàddu jaasi xeex.
Dañu bëgg nag ñun nga jox ñu permission ñu ne ñu dem di xeex, ndax ku daanu ci jihaad buy faatu àjjana la jëm direct. Ñoom nag bëgg nañoo bokk ci yiw woowu. Lan la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu? Ne mihnatu ihdakunna fi baytiha tudriku amalal mujahidi fi sabilillahi. Yow mi bëgg a am yool bu toll ne bañ a gàddu jaas yi am xare Badar ñu fekke ko, xare Xunaynu ñu fekke ko, xare Xandaq ñu fekke ko, yow mënoo bokk ca ñooña ndax fekke woo ko. Yow jigéen gi am nga occasion bu rëy pour am yoolu ñooña demoon xare Badar. Mooy bu heure ne marché jotee demal marché, wàcc ñëw xolli sa lujum, waas say jën, togg sa añ, lay jógee ko ca safara sa di dal ci sa yaram, ñaq ga ngay ñaq di fomp, pare teg ñu bokk lekk, nga jël boor ya raxas, bale ëtt ba, dem lalaat sa lal tëdd noppalu, yaa ngi mel ni ku fekkee xare Badar. Ndax jigéen dana dégg lii ñu lay gëmloo naan jigéen du esclave. Lan la ñuy tuddee esclave? Mooy boo sëysee del poosel we foo toll di ko liime, doo fóot, doo togg, sa tontu neexul, nooy amee yoolu jihaad? Jigéen dafay ñemee coono, d'accord, ku wéradi wéradi, kuñ teggil yenn yi teggil la ko. Waaye nag li génération càppa ñaama bi bëgg a dundee nag du sotti. Génération càppa ñaama pisini ni ko tàngooru waañ nga daw di uti jànq. Ñu ci bari liggéey yi ñu uti ci biti daw rek a tax. Koo xam ne salaire ba ngay fayee ko ci biti matul 50 000 francs, wax dëgg toog ci kër gi nag te sëy sa sëy bi nag moo gën a jaadu. Ndakaaru ngay fekk jigéen joo xam ne salaire am boo ko laajee 50 000 la, jànq bi ci kër gi 40 000 lañ koy fay, te jànq bee koy wuute ci kër gi, mooy togg, mooy bale, mooy raxas. Yow nga dem di liggéeyali keneen ci biti, toog ci benn bureau wala nangam, ñu lay fay 10 000, uti wob salaire, da ngay daw liggéey, liggéey kër gi ngay daw. La waaj lañ waxoon ne góor gi day daw dépense, waaye yow da ngay daw liggéey. Te loolu yëpp da koy jur ñaareel mooy bañ coono, bañ tàng. Ku ci am doom ju jigéen ju toll ci yenn aas yi, jàngal ko togg, jàngal ko fóot, ñemeloo ko coono. Waaye bi ñu xewalee jël xale yu jigéen yi yóbbu leen ci école bii, ñu tàmm gàddu kaye yi ak big yi, wékkoo saag yi, di cakas cakas yi, buñ jàngul ñëw toog naan dañuy fóot seen yére ak seen blouse bi ñu waree jàngiwaat. Ñu ci bari ñànkatang sax boo leen ko toggaloo ñu def ko sombi. Sa doom jooju bés bu sëyee day daw dugg ci waañ ndax munu ko. Ñu ci bari boo leen toggaloo ceebu jën ñu def ko dëxin, dëxin lañ lay toggal tegal la. Soo ñëwee nag ñu naan la doo lekk daa neexul, ah man de lii jaaxal na ma. Maanaam moom ba mu toggee tegal la rek la tàmbali tàppaas la. Ah boo melee ne góor gu mel ne Makhtar Sarr nag su boobaa xam nga dafay compliqué tamit. Waaw yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Ay mumraatin baatat wa zawju anha raadin daxalatil janna. Nabi nee na jigéen ju fanaanee ngërmandeel borom këram bu faatoo ca guddi ga àjjana la jëm. Kii wax du waxantu de, yeneen ci bay wax. Man damay jottali rek ay waxam. Ibnu Abi Shayba dafa nettali waxu Seydina Umar mu ne mastafaada rajulun baada iman billahi xayrun min imraatin xasanatil xuluqi waduudin waluud wa mastafaada rajulun baada alkufri billahi charran min imraatin sayiatil xulqi xadidatil lisaan. Seydina Umar ibnul Xataab nee na gannaaw bi nga gëmee Yàlla, Yàlla defoon la teraanga ju gën soxna su rafet jikko, soxna su ñeme njaboot, soxna su la bëgg. Waaye gannaaw kéefër Yàlla nattoowu la soxna natt bu gën a rëy, soxna su ñaaw jikko ñaaw làmmiñ, ñaaw jikko ñaaw làmmiñ. Am na koo xam ne bu la xasee rek nga bëgg a jël ànd bi taal ko toog ci. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne dañu mën a xase, ñu ngay xas. La man ndaw sa noonu góor boo bëggee tàngal xol bi rek ne ko ah yow xamoo sa bopp de.
Yëpp foofu. Ah, xam nga loolu sëñ bi ñaaw laa bëj la. Te yonent bi bis dañoo nekk ci iid korité wala tabaski, mu xutba ba ci digg ba yaram bi tàng, mu jug dox utali jigéen ne leen ragal leen Yàlla, ndax dem naa visiter safara, gis na yéen a fa gën a bari. Waaw, attention de, kii wax du benn Makhtar Sarr bu ñuy commentaire waxam de, yonent bi la. Ki sëñ Saam doon woy léegi ngeen di bég, ki Yàlla ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom dong la Yàlla may, mayu ko benn sëriñ mu dem àjjana xam la fa xew, dem safara xam la fa xew. Yonent bi dong la ko Yàlla may. Moom dong la Yàlla may, ubbil ko àjjana mu visité ko, mu ubbil ko safara mu visité ko. Te nee na bi mu visité safara dafa gis ne jigéen ñi ñoo fa gën a bari. Bu doon tey la boo ko waxee féministe danaa la non, pourquoi? Ah non, man de loolu moom d'accord ma moom. Ah non non non, ah góor ñi nag ñoom. Waaye dañoo xam ne du waxantu. Moo dafa am benn ndaw su jug soo xam ne safaawul xëdday lex yi mi ngi timpi tàmpa, noonu la ko xadis bi mi melalee. Ne ko lan moo tax sang bi ñu bari safara? C'est bonne question. Mu ne ko takfurna laana, takfurna laana wa takfurna al ashira, takfurna laana wa takfurna al ashira. Da ngeen a bari lu ngeen di móolu seeni borom yi kër, da ngeen di móolu seen borom kër yi, móolu su buuxuma la, su ma xamoon du ma dugg ci yow, regretté naa loolu lu ma la séelee, doo ko baax. Te ngeen sëy ba am mi ba caatlu, nga taxaw bis rek mer rek wax ko kàddu yu vulgaire yooyu, yaay góor gu yées. Nabi nee na yu mel noonu ngeen bari lu ngeen di wax seeni borom kër. Beneen bi mooy lu ñu leen defal ci njekk ngeen miim ko. Su ngeen meree ne defaloo ma dara, la Sëñ Abdou Lahad waxoon ne jigéen moom ñaari mbuusam nag la yor, benn bi daa bënn, beneen bi bënnul. Loo ko defal ci lu baax mu def ko ci mu bënn bi, loo ko def ci lu bon mu def ko ci bu bënnut bi. Bu meree nag jël bu bënn bi ne la mi ngi nii defaloo ma dara, jël bu bënnut bi nag di julli naan ko nii yaa ma ko def. Yonent bi ne looloo tax ngeen bari safara. Waaye ndaw si lan la def? Dafa dégg li leen yonent bi wax, dañ leen na ngeen bari lu ngeen di sarax, ndax moo leen ciy génne. Ah, jigéenu Sénégal loolu war na dal seen xel, ndax ñoo dàq saraxe góor ñi. Mu fi toogee léegi billet yii su ma fi génnee li fi góor jigéen ñi indi.
Yeewu leen.
Oustaz Ndaw, yonent bi nee na, wala riwaaye bi ki ko nettali nee na keroog jigéen ñi dañuy saraxe bay tekki seen long-long yi di ko saraxe, seen jaaro nopp yi dañ ko tekki keroog di ko saraxe ngir bëgg a mucc ci safara. Waaye nekkuñ fa naan ko non pourquoi di wujjee, déedéet. Dañoo xam ne yonent bi du waxantu, ñoom ñuy fexee rawale seen bopp. Gannaaw wax na leen problème bi, wax leen solution bi, ñoom immédiatement dañoo daw ci solution ba, mooy saraxee tax ngeen génn ci. Ñuy saraxe ba tekki seen long-long yi di ko saraxe. Mbokk yi, li ñu waxoon ci waxtu moom lañ bëgg a waxtaane jeex na, waaye fi ñu daanelee waxoon nañ leen ko, Fatou Gueye la xajatu fi. Waaw, Fatou Gueye xajatu fi. La as gay ne Fatou ñëw na ba muy dem may manqué, moo ma daa digal ni ñuy yore njaboot gi. Daanaa xëy dikkale ko di ko nattoo ko seetlu bëgg a xam day ngis salam Faatu, Yàllaa ko bindee noonu. As mu ne dama daan xëy rek dikkale Faatu, bu waxee ma jànni ko, wax ji tàng ma gëdd ko. Mu ne dama doon xëy rek dikkale génnee jikko jooju, waaye nag du sama jikko, mais dama koy testé ndax Faatu ni mu mel, ni mu mokkee, ni mu déggoo ndigal, il faut ma xool ndax day ngistal wala lii dëgg la ci moom. Moo tax mu ne dama daan xëy rek dikkale ko di ko nattoo ko seetlu bëgg a xam day ngistalam, Yàllaa ko bindee noonu. Faatu di ma dabu, di ma dawal comme muritu Baay Faal, ma di ko teg muy tegoo ba ma rusati koo xool. Waaye day mujj man may am kersa.
Ndax kàddu gu naqari gu ma wax mu toftal ca kàddu gu neex. Jëf ju safaanu ju ma jëf mu jëf jëf ju safaanuwul. Di ma dabu di ma dawal comme muritu Baay Faal, ma di ko teg muy tegoo ba ma rusati koo xool. Fatoon na ma fat saay mbokk, lii wóor na saay nawle, naagu woon naa naqarib kër ne ko Yàlla njuuy la. Dëkkaale yi ma di leen balu te di leen ko jaal te di leen sant fu waay julleeti na ko saraxu ñaan. Dem ba ci biir mu ne jigéen ñu bon ñi daan nañ ko wax lii du mbaax ak ndof la. Am na ñoo xam ne loolu lañ ko daan wax ne ah lii moom du mbaax ak dof la, dafa wérul rek, ndax lii moom xewi na, sëyu esclave yi moom xewatul. Jigéen ñu bon ñi daan nañ ko wax lii du mbaax ak ndof la, faatu laajal sa waru gar yi ba mu mat, bu la waccee keneen jël la. Maanaam ku bëgg a sëy sëy bu rafet rek, am na ñoo xam ne boo leen déggee dootoo sëyati, ndax sëyul, sëyuñu, sëyluwunu, wutuñu lu baax, duñ bàyyi kenn ku ut lu baax. Moo tax mu ne faatu bi mu melee ni mu mel, fekk lim na qualité yu bari yu faatu mel. Dem na ba ne jëmm ja ak jikko ja la Yàlla niroole. Gis sopp miin bëgg am yoolub daaguwaale. Mu ne da ngeen dégg faatu mu baax yépp nag noonu la rafetee woon de, jigéen dàq ko. Moo tax mu ne jëmm ja ak jikko ja la Yàlla niroole. Gis sopp miin bëgg. Faatu gis sopp miin bëgg. Am na koo xam ne gis sopp la miin bañ, waaye mu ne faatu gis sopp miin bëgg am yoolub daaguwaale. Mosuma sàllalu mukk, duma wax mu mànkeel ma, mosul jaar ci sama tur, mosuma waxit mu doyadal ma, moom Faatu Gay. Bët yi ma yaay daa xoole rek la ma faatu daa xoole, xëy ci saa ndigal di ca gont, lii la ma daa moole. Billaahi maa ko gërëm ba gërëm naa lu mu xeetoon, soppiku naa jaam ci néegu ndeyam ba keroog ñu may gore. Demu faatu gi ku mu méttiwul, su ma dee bu ma jaal si, boo dee xarit mbaa doomu ndey bàyyi ma, bàyyi naa la. Xam nga fi la ngër ma ne mën a yam. Mu ne nag ni mel tax na jeeg ju bon ñi daan nañ ko wax lii du mbaax ak ndof la, faatu laajal sa warugar yi ba mu mat, bu la wàccee keneen jël la. Faatu ne leen jaay siw ma juddu akub taar, fekk siw ma saab nawle. Ku gis sab nawle na nga jaamu, ku gis sab sang na nga jaamu, lu ko may nga rawle. Bu ko jéeg ji sonn laa naan ko as gay mi nga topp, yow mi ngi lay fitnaal, joxu la say àq, waaw bu ko faale, bu la fasee keneen takk la. Mu ne jeeg ju bon ji daan nañ ko wax lii du mbaax ak ndof la, faatu laajal sa waru gar yi ba mu mat, bu la wàccee keneen jël. Faatu ne leen jaay siwuma juddu akub taar, jaay siwuma juddu akub taar, fekk siwuma saab nawle. Ku gis sab sang na nga jaamu, lu ko may nga rawle. Ñu dellu na ko àjjana Yàllaa ko moom, jëkkër mbindaafoon la. Delluwaat laajal sa warugar yi rek faatu. Mu ne leen sama baay góor ña la woon, bu daa xutba may déglu, lu neexut Yàlla ak yeneen ba ku ma ko digal ma daw la. Sama baay ponkal la woon, boroom xam-xam la woon, te da daan xutba di wax may dégg. Comme tey nga jógee ci conférence bi ëllëg rek nga soppi doxalin ak sa borom kër ca na nga ñu ne ah woon lu xew, nga ne ah la ma dégg ca conférence ba keroog moom kenn mënatul dugal sama nopp leneen lu dul man li ma bëgg xam naa ko, danaa ko wut. Moo tax Faatu moom dafa am objectif laataa muy sëy, dafa xam li mu bëgg di ko uti. Moo tax biñ ko bëggee influencer mu leen déet, sama baay góor ña la woon, bu daa xutba may déglu, lu neexut Yàlla ko yeneen ku ma ko digal ma dawal. Noonu la ko toppee wax fu mu bokk yu baree bari tabaarakallah. Ah ñu doy loolu. Bëggoon nañ leen a indil yaay ja ba doom jëy sëy fukki ndénkaane yam ko dénkoon, waaye xajatu fi. Ñu leb ko rek ba déwén insha allahu taala. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Ñaari nettali rek la ñuy daanelee, mag ñi daan nañ ko nettali mu tënk waxtaan wi ci ku góor ak ci ku jigéen.
Di wax ne yow ku góor ki loo mën a defal sa soxna defal ko ko, te bul déglu góor gi naan la jaru ko. Ñu ne waa ji dafa nekk ak soxnaam ci dëkk bi, bëgg soxna si lool, yërëm soxna si lool, ñeewante soxna si lool, ba li yeneen jigéen ñi defi moom moo koy defal soxnaam. Jigéen ñi ci dëkk bi ñooy dem di taxani, waaye moom mooy taxanali soxnaam. Teen bi sax léeg-léeg mooy dem rooti indil soxna si. Am ngeen góor gu nekk ci pénc mi, mag la, heure bu ko rombee yanu paan wala mu gàddu siwo wala bidon wala mu yanu sayu matt bi, mu ne ko billaay góor gi ñàkk jom, man mosuma gis góor gu ñàkkee jom nii. Góor ñëpp seen soxna yi taxani di root, moom muy yëggër yëggëri nii rek, moom du ko faale, la mu war a def mi ngi koy def rek. Ba bis rek information góor gi yegg si ci waaj, ndekete góor gi séet bi dafa yara di ko yara di ko ba mel ni kinne caam. Bu guddi jotee balaa mën a nekk ak ndaw si daf koy nax, jàpp ko di boot, di ko wéyal, di ko léebal ba ndaw si gëmmentu. Waa ji information boobu yegg si ci moom. Bis mu dem taxani ba ñëw romb góor gi, góor gi wax ko lam ko doon wax, mu dem yennee ko sayam sangu ba set ñëw fekk ko ci pénc bi ne ko bàyyi diw, gis nga coono bii ngay gis ma koy daj bëccëg, bëccëg rek la yem. Yanu sayu matt bëccëg moo gën a sedd bàyyi ba guddi sa nawle yëpp tëdd, nga yenu ponkal mu toll ne yow di baaganteeg moom ba mu gëmmentu. Mu ëlbatikuwaat xool ko ne ko nag moo ne nag li ngay kii nii yëpp dafa am lu ma neex ci yow te dinaa ko yox foo nekkoon, mooy ku bëri sutura nga. Mag ñi ñu ne looy jàngee ci nettali boobu mooy bëri na ku naan la sa soxna jaru ko, fekk moom mi ngi def lu mi ngi defal soxnaam lu ko ëpp. Kon yow sa soxna jar na ko. Beneen nettali bi jigéen ñi ñoo ko moom. Korite dafa jot, am xale bu jigéen bu sëy si ci koñ bi, borom këram xottil ko. Bi tabaski jotee borom kër gi ne ko ah dëkk bi neexul, su ma sañoon sa yére korite bi nga solaat ko. Ndaw si mer ne dafa bëgg mu xottil ko ci korite bi. Xuloog borom kër gi jàmbat ko. Ah gannaaw am na mag mu nekk ci koñ bi, mu ne xaaral mu dem mu waxtaan ceeg moom. Mu dem wax ceeg moom, mu ne ko xay yow kii daa laa yeb, jigéen balaa am valeur ci borom këram da ngay fay. Mu ne ko man yaay diw nu ñuy fayee xaw ma ko. Mu ne ko da ngay bàyyi ba suuf sedd nga yenu sa ëmb indi ko fii ma dencal la ko, nga topp suuf si, seen kër soriwul, soo xëyee ñu yenu la say bagage indil la ko, du man ñaari fan lu dul dana ñëw fay la si la. Su la fay la see dana la xottil tabaski, loo bëgg ci dara la ko defal. Mu ne ko kon baax na. Mu bàyyi ba suuf sedd mu yenu ëmbam daal di ñëw ci kër gi, fekk heure tëdd jot na. Buntu kër yu bari léegi la buntu kër yi xew, waaye boo demee ba léegi ci àll bi da ngay dox ba yegg ci buntu néeg nit ki. Mu yenu ëmbam ñëw ba ci buntu néeg bi dégg coow, mu jël noppam dëkk ci bunt bi, dégg ki ne ko woon yenul sa ëmb indil ma, mag naan ay waay alaaji suturaal ma rek, kii maa ko waxoon ne ko mu ñëw ma téyel ko ëmbam, même su may dem buy dem sax nga yeewaat ma, nga yeew ma, waaye suturaal ma alaaji. Mu dégg wax ja diggante suturaal maag kee naan ko bu ma fontoo bu ma yàqal sama nelaw. Ëmbam ba mu yennekoon mu yenuwaat ko ba mu jekk, mu dem ci borom këram balu ko àq, ñu fanaan ci jàmm. Ñu xëy suba teel dajee ci teen bi. Biñ ko dajee rek mu njëkkante ko, biñ dajee ci teen bi mu njëkkante ko, ne ko yow biig maa ngi la dégg nga fëgg bi may laata jóg di sol samay yére génn fekk nga dem. Mu ne ko yaa diw, sama sëy nag naqareem yeggagul, ñu may door guddi ba di may yeew ci tànku la man ñàkk xotti dong laa la jàmbat si woon, waaye kenn dóoruma. Mu tàcc ko ñett tàcc, ne ko ku ne yor góomam di ko jéem a faj, yow nga yor sa picc di ko wane, ma bëggoon la ko defal góom. Ku ne ci sëyam ku nekk yor na góomam di ko faj.
Yow léeg-léeg nag doo yor góom, mais picc ngay yor, bés boo ko wanee ñu defal la ko góom. Lii moo doon waxtaan wi. Yàlla na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen. Imaam, ñu ngi jéggalu bu baax a baax, xam nañ ni yaram bi wérul, ah waaye yéen a ngi toog boobu ba léegi ànd ak ñun ci waxtaan wi. Yàlla Yàlla fayal ñu leen yiw.